Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñi ñuy topp ci seen télévision bii di Al Maktoum TV, xam ngeen ni tey jii ñu ngi ci xadratul juma populaire bi nga xamante ne si baaxoo nañ di ko def ci stade Amadou Barry fii ci Guédiawaye. Tey jii nag waa Al Maktoum TV dañ fi ñëw teewal leen fi, comme ni ki démb ba tey ñu ngi fi di def ak yéen ay direct ngir xamale leen ak solo bis bii nga xamante ne mooy xadra juma populaire. Ginnaaw bi nga xamante ne dajaloo nañ ci jàkka yi ak ci juma yi ak ci zaawiya yi di def xadra juma ni ko tariqa bi bëggee, di respecté mbalaanu wasifa yi ak di fexe muy fees ak baat yi di dengoo. Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amine nag, ci Yàlla lim ko may, gis loo ko xadra bi nga xamante ni si mi ngi ci capitalu Sénégal di Ndakaaru. Xam ngeen ni yàgg nañ koy def ci dundam, mu teewee ko lu bëree bëri bëri, waaye bi mu fi jógee, rakam ju baax ji Serigne Pape Malick Sy rahmatullahi alayhi di ko teewee. Waaye biñ fi jógee itam, ki nga xamante ni mooy Serigne Moustapha bu Serigne Abdoul Aziz Sy ak njaboot Serigne Abdoul Aziz Sy, ñoom itam di ko teewee ci ndigalal xalif général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour, moom itam ak njabootam yëpp, tabaarakallah, ak mboolem njaboot Cheikh Sidil Hadji Malick Sy. Waaye xadra bi nag xadra la boo nga xamante ni mboolem taalibe Tidiane yëpp ak foo tiyaanoo ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, foo nekk di zikkar salaatul fatiha rek, gis nga ni xadra bi sa xadra la. Kon nag tey jii ñu ngi ci teew, xam ngeen ni ñu ngi ci yor-yor bi, fas yéene nag waajal programme bi ci kanam tuuti incha Allah bu ñu demee ba 15 heures, parce que programme bi dafa changé ren. Dañ daan def xadra juma ba pare door a def cérémonie officielle. Tey nag dañuy def cérémonie officielle 15 heures, bu ñu añee ba pare def cérémonie officielle ba tàkkusaan, ñu julli tàkkusaan. Bu ñu jullee tàkkusaan, lal mbalaanum wasifa bi, def xadratul juma, bu ñu paree ñëpp delluwaat. Fii may waxee yow, ñu bëree bëri ci jullit ñi, ci taalib Tijaan yi, jógee nañ ci région yi, jógee nañ itam ci sous région yi. Xam ngeen ni démb rek gis nañ ci suñu antenne ñoo nga xam si ña nga jóge ba Italie te jotaay bee leen tax a jóg. Am na ñoo xam si ña nga jóge ba Richard Toll, fu Sénégal Sénégaloo ci coin yi gën a reculé fala mbooloo yi jóge ñëw fekk si xadra bi nga xam si mooy tëj xadra yu mag yi, ngir ñu mën a delluwaat nag ci yeneen xadraat yi nga xamante ne si mi ngi am ci jàkka yi, waaye itam mi ngi am ci région yi, waaye itam mi ngi am ci quartier yi. Loolu nag mooy jotaayu Al Maktoum TV incha Allahu taala. Ci direct yi ñu am, ñi ngi ànd nag ci suñu équipe bi yi nga xamante ni ñooy waa Al Maktoum TV, ñoom ñëpp incha Allah fas yéene leen defal liggéey bu mucc ayib. Mooy ki nga xam si mooy oustaz Alioune Mangane, Moustapha Jamil Cissé, Alioune Badara Ndoye, Soxna Issa Diop, Abibou Fall ak Maymouna Kunta. Ñoom ñëpp ñi ngi ànd incha Allah nekk équipe boo xamante ni fas yéene nañ leen indil dara du leen raw ci xadra bi. Waaye yor-yor bii nga xamante ne si mooy yor-yoru xadra juma bi, yemook tey ji le 1er avril 2022. Xam naa ci kanam tuuti incha Allah dinañ leen jéem a xamaleeg barab bi, wan leen, ndax fi mu nekk ñu ngi toll ci wàccee basang yi ak di ko lal. Buñ ko lalee ba pare nag, defar sàppe yi. Association yi nga xam si ñoo fi teew, moo xam waa Collectif international des talibé Cheikh la, moo xam soldaaru Seydina Cheikh Ahmad Tidiane la, moo xam waa Action Daara ji la, moo xam waa Ajdaaj lañ, moo xam ñeneen ak ñeneen ñu mën a doon ci association yi, ñoom ñëpp dañ leen a orienté ci lalum basang yi, waaye itam ci organisation yi, waaye itam ci wàllu sécurité bi, waaye itam fexe ba barab bi itam ku fi ñëw man fee nekk nekkin bu rafet bu yëwan ba keroog ngay delluwaat. Kon incha Allahu taala xadra juma baa ngi noonu, dañ leen di dugal ci biir mbooloo mi rek, jëlal leen fa ay quelques éléments ngeen bokk ko seetaan incha Allahu taala, ak bayal bi ak barab bi ni mu tëddee ci lalu mbasang yi ñu toll. Kilifa yi nag ñi ngi ñëw, mbooloo yi itam ñi ngi tàbbi si, muy barab boo nga xamante si barabu leer la, barabu barke la. Mbalaa mi dañ koy lal, waaye ma fàttali leen ni itam shérif yi nga xamante ni ñooy sëtu Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif yi, gis ngeen ni jóge nañ ba Fès. Xalif général de Tidiane mi nga xamante ni si moo nekk ca rawdu Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ba, moom itam jógee na Fès ñëw fii nga xamante ni si moom mooy xadra bi ngir fekke si ko. Te loolu itam ci bëgg-bëggu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin la bokkoon, mu ànd ak mboolem surafaaw yi. Waaye itam bi ñu ñëwee, sëñ Abdou Fatah Sarr mi nga xam ne moo jiite ab naaw xadra Tidiane, li mu njëkk a def mooy dafa wër ci këri Tidiane yëpp. Dafa dem Tiwaawan ànd ak ñoom, dem kër Thierno Bachir Tall, Cheikh El Hadj Omar Fouti Tall ànd ak ñoom, dem Medina Baye, dem Léona, dem na ci këri Tidiane yëpp. Ndax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, réew mii moom daf fee am ay taalibe, réew mii moom tabaarakallaahu daf fee am ak njaboot, waaye réew mi itam dafa bari luñ fii sikkar li nga xamante ne si moom moo di salaatul fatiha. Kon nag mbokk yi, ñu bàyyi leen ñu def doxantu bu ndaw a ndaw, dellu siwaat incha Allahu taala. Waaye dara nag du leen ump incha Allahu taala ci liggéey bi nga xam si moom la ñuy def fii ci xadra juma populaire bi. Ñu ngi leen di ndokkeelaat beneen yoon, di leen jaajëfal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.